Maaleykum mbokk téléspectateur Direct 7 TV. Tey nag ñu ngi fii di Colobane. Colobane nag tey dañoo seet si ki nga xam ne mooy Baye Fall. Ku gis sama ginnaaw yëre yu yànj yi rek xam ne Baye Fall moo fi jaar. Tey nag dañuy dem waxtaan ak moom tuuti, mu wax ñu nag naka la yëre yi demee, en plus ak na muy jaayee ak tamit ak ay clientèle am. Dañuy xuus léegi jàll ci moom, ndax nee nañ tungu ne du neew ñi nataal. Nañ leen dem seeti ji Baye Fall. Asalaamaaleykum Baye Fall.
Maaleykum salaam.
Baye Fall, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Baye Fall, tey ñu ñëw fekk si la si fii di Colobane, waa Direct 7 TV.
Waaw, na ngeen def? Ñu ngi leen di nuyu, di leen fay. Waaw, di kontaan baax a baax. Waaw, fii nag mooy Colobane. Waaw, ku bëgg yu rafet daal da ngeen si daal.
Waaw, ñoo ko déggandoo. Ku bëgg yu rafet rek ñëwal fii di si Baye Fall, fii si Colobane, dina la jaay yu yaaññ yaaññ. Mais Baye Fall, ñu bëggoon a xam tuuti laata ngay dooree li nga xam ne nii mooy jaayum yére yi, nan la demee woon si commencement ba?
Waaw, commencement métti woon na trop. Waaw, jaar nañ fu ne, xam nga, jaar nañ si luuma, jaar nañ si marché yu ne, wante tey moom macha Allah, Yàlla def na ni moom ñëw nañ Colobane, xam nga, léegi moom alhamdulilah moom, waaw.
Waa léegi Baye Fall, yow tey ji comme luuma yi nan la demee woon? Ndax xam ndax nee nañu tout début est difficile, wante tey ji ñi gis ne tey yaa ngi taxawal li nga xam ne nii mooy sa magasin. Magasin bi tey bi nga ko taxawalee noonu, nan la demee ak clientèle yi?
Waaw, luuma yi moom métti woon na métti boo xamante ne da ngay dem fii xëy lal, dem lal li, dem fee suba, xam nga. Wante comme Colobane moom ñëw nañ fii ay en gros daal, te ñuy jaay en gros, xam nga, en gros la ñuy jaay. Li si ëpp tamit ku jaay, ku bëgg ñu jaay la par benn, nga solu sañse comme ni lay def rek.
Waaw, loolu moom dëgg la, comme niñ may defee rek, ndax Baye Fall toujours nee naa leen lu ma sol rek Baye Fall moo fi jaar. Baye Fall toujours moom may sañse ba ma jekk ne ma demal. Wante comme en gros yi, ñaata pièce ngeen di jaayee en gros?
Léegi moom ku bëgg douzaine ñu jaay la, ku bëgg par trois ñu jaay la, ku bëgg tamit léegi-léegi, xam nga rek dëkk bi léegi dafa metti, munoo di jaay ñëpp lu ay en gros nii. Ku bëgg sax benn léegi, xam léegi ñu xaw a jàppale comme vente en ligne. Léegi xam nga réew mi, élèves yi, xam nga léegi ñoo dugg si njaay mi léegi-léegi, moo tax dañ si jàpp quoi pour jaay leen par benn, ñuy demaat uti dara, ñëw daw génnaat. Waaw, noonu la demee quoi.
Ok, d'accord. Gis ngeen ko, kii mooy Baye Fall nag. Tey jii léegi Baye Fall, ndax si lii dong nga yem wala da nga xam ne da nga am yeneen projet si biir?
Waaw, ñu ngi si commerçant bi, ñu ngi si yeneen business tamit. Ñu ngi si business oto yi, business scooter yi, ñu ngi si xar yi, ñu ngi si nag yi, ñu ngi si poulailler yi, ñu ngi si lépp daal. Xam nga rek, bàyyi ñu dara, business lépp daal.
Waaw, tey jii yow ngay jaay yére, est-ce que tamit doo bàyyi business bi ak ñi nga xam ne nii ñoom ñoo ko yelloo, comme yéen, comme xar yeex yooyu?
Non, fii bu doxul fee dox. Waaw, xam nga mun a investir dara fii bu taxawee nag. Yaa ngi siin mi ngi nii taxaw, munoo dem, da ngay yónnee sa xaalis ñu dugalal la bagage. Kër gi nga mën a dem ñëw. Fekkee nag moom da ngay nekk si lee, lii bu doxul, lee bu yëngatoo rek nga farfee ñëw def fii. Am déet?
Waaw, loolu moom dëgg la, ñoo ko déggandoo. Kii mooy Baye Fall. Nee naa leen ku ci soxla yére bu rafet rek ñëwal fii mu sañsel la ba nga jekk. Tey jii nga am diina dagala, ñëwal fii rek mu daal di lay solal ba nga jekk, daal di dem. Namul turki, namul ñu dara, ndax Baye Fall, Baye Fall ku fi ñëw rek di nga solu ba jekk. Gis ngeen yére yu yànj yi, gis ngeen lépp lu fi nekk. Baye Fall moom nee na yu yomb yomb da leen koy joxe, ndax ay élèves fu ñu nekk rek bëgg nañ lu yomb, muy élèves yeex, muy jaaykat beex, muy keneen ak keneen. Kii mooy Baye Fall. Mais Baye Fall, balaa ñoo bàyyanteex yow, nga ñoo bëgg nga joxe numéro beex, adresse beex yëpp.
Waaw, Baye Fall la ñu ngi koy wax baax yaag bikit mbeng efre quoi, xam nga, wante Baye Fall leen nga xam fii si Colobane. Boo demee Pikine Magasin am na fa place ku ñuy wax Madiara moo fa nekk fii si suuf, suñ grand moo fa nekk, Modou Mbeng. Waaw, numéro bi 77 979 64 06 mooy WhatsApp bi quoi.
Mooy WhatsApp.
Waaw.
Waaw, waxaat ko gaañ.
77 979 64 06.
Waaw, koy mooy Baye Fall, numéro bi di 77 979 ah 64 06.
64 06.
Kii mooy Baye Fall nag. Ñëw leen daw si gaaw te xam ne yëre yanj yi moom la. Ba pare tamit dina leen jox li nga xam ne nii ay robe yoo leen war a mën a kooree, ndax koor dafa metti, nit ki soxla na lu oyof, soxla na tamit lu yaatu. Ñu ngi waat fii fi nga xam ne nii mooy Chez Thialy si Colobane. Chez Thialy nag, ku ko dégg xam ne lépp luy baax baax rek si jigéen, Chez Thialy moo koy def. Thialy nag moom nee na jigéen ñee ko tax a jóg, te jigéen ñi ñooy ay waayam, te jigéen ñi tamit ñoom lay defara. Thialy nag nee na moom du jaay dara loo xam ne nii lu cher la, jigéen ñi kese ko tax a jóg. Léegi dañuy xuus tuuti daal di dem si ki nga xam ne nii mooy gérant bi, ndax Thialy fekk ñu ko fi, wante nee nañu nag borom kër gu nekk am na koo xam ne teg na ko ci muy doxal këram. Nañu dem léegi nii daal di seeti kii di Pape, waxtaan ak moom. Asalaamaaleykum Pape.
Maaleykum salaam.
Pape, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Pape, waa Direct 7 TV tey nag ñoo la seet si fii nga xam ne nii mooy Chez Thialy ci Colobane.
Waaw, maa ngi nuyu waa Direct 7 TV, di leen bége, di leen jaajëfal, di rafetlu seen teewaay fii xam ne mooy Chez Thialy. Ah waaw, di leen wax ne ñun moom lu leen neex rek si li ñuy dox, jigéen ñi lañ fi nekkal. Waaw, di def yu baax, di jaay ay bagage Turquie, di jaay bagage yoo xam ne importé la ak exporté. Waaw, lépp li nga xam ne nii ay xeetu jàllaabe la, ay o lépp dañ koy jaay fii nii. Di jaay ay balar ak lépp dañ koy am fii, ay jàllaabe Turquie. Comme koor gaa ngi ñëw, ñu dem Turquie dafa leen yu baax rek ñëw. Waaw, am nañ def ak yéen, am gën a xam.
Waaw, loolu dëgg la, ñoo ko déggandoo. Moom nag moom kenn du ko laaj, wante moom day ñëw daal di xuus si biir waxtaan bi. Kii mooy Pape. Nee naa leen xale boo xam ne nii su loxoom setee rek mën a bokk ak ay mag ndab. Kii nag di Pape nag moom na xam ne namul dara. Pape nag moom tamit jigéen ñee ko tax a jóg. Wax na ko léegi, nee na ay jàllaabe yu baax, ndax koor gaa ngi ñëw te sama mbokku jigéen ñi koor gi moom jàllaabe da cee war, ndax lépp loo xam ne nii lu sell la rek koor gi tax na koo jóg. Wante Pape, tey jii doo leen def loo xam ne nii comme Sénégal lay nekk, ngeen ñëw fii Sénégal di ko jaayaat nit yi comme yenn nit yi nañ koy defee ba pare naan Turquie la jóge?
Waaw, ñun dañuy jaay bagage yi nga xam ne ni Turquie lay béyee ko, mais dañuy jaay bagage yi nga xam ne doomu dëkk bi ñoo koy defar, ndax da olof dañu bay si sa weewu tànk. Dañuy defar bagage yoo xam ne nii buñ ko defaree fii ba pare mënoo koy xàmmee ak bagage yi nga xam ne moo béyee koo Turquie, te lépp fii lañ koy defaree. Waaw, Chez Thialy ñoo koy defar, def seen marque, seen lépp. Machine yi nga xam ne ni moom la naari di ñëwee Turquie, ñun moom la ñuy liggéeyee fii. Di wax nit ñi ne leen ñu si bëree bëri dañuy complexe bagage yi nga xam ne ni moom la ñuy defaree fii, te xamuñu ne machine yi defaree foofu ak machine yi nga xam ne moom la ñuy ñëwee fii même chose la. Mais sénégalais ñu bëri dañoo complexe, mais Chez Thialy ñëw nañ moderniser liggéey bi ba nga xam ne ni bagage yi nga xam ne moom la ñuy ñëwee fii ak yi ñuy defaree Turquie mënoo ko xàmmee.
Waaw, loolu moom mën naa koo firndeel, ndax Thialy moom ku ma xam rek xam maax Thialy, comme ku ma xam tamit xam maax keneen ko ma defal léegi, ndax Thialy moom tamit lu rafet rek da koy doxanteex ñun. Thialy moom amul caaxaan comme ni mu ko waxee, ndax Sénégal moom nee naa leen Sénégal lépp lu extérieur di defaree Sénégal moo ci raw, ndax Sénégal doomu dëkk bi ñoom dañoo jóg pour taxawal dëkk bi, ba pare dañoo jóg tamit pour jàppale li nga xam ne ñooy doomu réew mi. Wante tey jii la, ndax lii kese ngeen yam ci jaay yëre wala lan?
Non, pour le moment nii moom instant bi place yi ñuy yor yëpp yëre la ñuy jaay, mais bientôt moom dinañ génn si yeneen facette. Waaw, Chez Thialy moom entreprise la boo xam ne nii dañuy jaay yëre, tissu yi, lépp la ñuy jaay. Yeneen place yëpp a ngi si biir, am na place yu nekk si biir, am na place bu nekk marché Gambie. Bientôt am na benn centre commercial bu war a tijji, ñu tuddee ko centre commercial Touba Thialy. Waaw, loolu yëpp pour bégal suñuy client ak def li nga xam ne nii moo leen di satisfaire, ndax dañoo juddoo si réew mi, bokk si réew mi, ba pare dañoo bëgg a marqué suñu empreinte si réew mi. Loolu moo tax lépp li nga xam ne ni day bégloo client yi rek dañ siy dox di si wax.
Waaw, loolu dëgg la. Tey jii ko centre commercial bi tey jii foo leen xalaat pour ubbi ko, Colobane la wala?
Centre commercial bi Colobane la, fii la nekk rek, en face garage bi lañ ko ubbi, soriwul dara ak centre bi. Centre commercial Touba Thialy lay nekk. Lépp li nga xam ne ni xeetu produit la dañ ko fay jaay. Centre commercial dañ koy tabax su Touba Thialy, waa Chez Thialy ñoo ko tabax, mais yeneen dañuy jël yeneen doomu réew mi jël leen fa ñuy liggéey pour gën a yokk suñu économie réew mi. Loolu rek lañ si jublu pour client yi bég kontaan.
Waaw, loolu moom dëgg la, ndax képp koo xam ne nii rek moo ngi defaral réew mi, defaloo ko réew mi, wante yaa ngi koy defaral sa bopp, di ko defaral tamit li nga xam ne mooy say frère laa. Léegi nag Pape, xam naa ne yàggatul dinañu tàggatoo léegi, ñam bëgg daal nga wax ñu adresse yeex lépp.
Adresse bi, waaw, ñu ngi Colobane. Boo ñëwee centre commercial bi nga xam ne ni moo dend ak garage Colobane bi, ñëpp xam nañ ko. Boo ñëwee di nga fi fekk Fallou Thialy, Bara Thialy ak Pape. Man mi di wax ak yéen maa fi nekk, ñun ñoo nekk si place bi si kaw. Boo duggee biir marché Gambie am nañ fa place, di nga fa fekk Ali Thialy. Boo duggee nii si ginnaaw, même si ginnaaw am nañ fa place, Muntaxa nga fay fekk, Muntaxa Thialy. Entreprise dafa nekk entreprise boo xam ne day produit ay place yu bëree bëri, ku nekk ak côté bi nga xam ne foofu nga nekkee. Place bi nga xam ne fa lañ nekk nag, boo fi ñëwee di nga fekk si nga xam ne mooy suñu directeur PDC Thialy. Numéro téléphone mu ngi nekk 77 355 59 53. Wante moom lu muy toog bëriwul, day dox lu bëri, day voyage, day dem Turquie, Chine, Dubaï, fu nekk lay dem pour bégal client yi. Numéro Fallou Thialy mu ngi nekk 77 321 30 19. Man sama numéro téléphone 76 495 95 35.
Waaw, dañ di def ay en gros wala?
Dañuy jaay en gros, demi gros, détail, lépp dañuy jaay. Côté boo ñëwee rek mën nañ fa ak yow.
Waaw, en gros ñaata pièces?
En gros lu ko déggee ñeent pièces ba loo bëgg rek dañ koy jaay en gros, 4 pièces ba, waaw, loo bëgg ci bagage dinañ la ko jaay en gros, mais à part 4 pièces moom duñ ko jaay en gros, détail lañ koy jaay.
D'accord, ñoo ko déggandoo, mais am ngeen ay Instagram ak yooyu?
Am nañ Instagram C'est Thialy, am nañ Facebook C'est Thialy, am nañ TikTok C'est Thialy. Foo dugg rek, boo duggee, boo tapé C'est Thialy, dinañ la di nga jot seen adresse, ñu nga contacter leen, ñu wax la fi ñu nekk, nga ñëw ñu defal la yu baax.
Waaw, d'accord, ñoo ko déggandoo. Fii mooy Chez Thialy nag, Pape moo ko fi teewal, Pape nag moo ko ci wax. Dégg nañu ne comme ni ma ko waxee woon rek, xale su loxoom setee mun a bokk ak ay mag. Waaw, toujours maa ngi fii si Colobane. Léegi nag damaa yéeg ba ca kaw fekk ji ki nga xam ne nii mooy Cheikhouna Bamba, borom tur bu sell bi, borom tur bu neex bi, te nga xam ne nii nag moom la ñëpp di wër. Cheikhouna Bamba nag, xale yi jigéen ñi, mag ndaw, ñëpp moom la ñuy wër jamono ji. Lépp lu waay di jaay rek ci lu baax, soo ñëwee si Cheikhouna Bamba di nga ko am. Nee naa leen Bamba nag moom fi mu jamono ji ñu nekk nii, Bamba téye na réew mi ci loxoom. Bamba téye na réew mi noo xam ne nii téye bu doy waar, ndax lan? Ay yëre yu baax. Bamba lépp loo xam ne nag jigéen soxla na ko ci biir këram, war cee jaagar jaagar rek, Bamba dina la ko jaay, te nag si njëg bu yomb. Wante balaa maa xus nag si waxtaan bi, damay daal di dem ba ci moom waxtaan ak moom, ndax nee nañu tungu di du neew ñi nataal. Xaaral ma daal di dem seeti ji kii di Bamba. Asalaamaaleykum Bamba, nuyu naa la.
Salaam, maa la raw, maa lay fay.
Mais Bamba, namoon naa la.
Maa la raw, maa la raw lu bëree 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 bëri.
Bamba, ani bagage yu baax yi?
Waaw, bagage yaa ngi fi de, bagage yaa ngi fii, ñu ngi nii de. Waaw, ñu ngi nii, ñu ngi sant bu baax nag.
Waaw Bamba nag, gannaaw si buñ la nuyoo ba pare, nga daal di war a mën a nuyoon teex mbokk téléspectateurs yi lay seetaan, nga nuyoon teex ak ñi nga xam ne nii ñooy say clientèle.
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, ñu ngi jën si Yonent bi, di gërëm suñuy waajur, di sant bu baax ne ñu ngi fii Colobane di fi daan suñu doole.
Waaw Bamba, tey jii nag ñi daal di gis yëre yu yanj yi nga xam ne nii yaa ngi koy jaay. Léegi Bamba, yëre yi, njaay bi nan la commencé woon ba nga cay soog a door?
Waaw, lii nag moom inspiration yi moom fu mu dooree moom, xanaa ànd ak gars yi après les études. Bon, kenn ku ne xam na ne Sénégal nu mu fa mel, fu ne ngay laaje, fu ne ngay xoole. Avant lii sax ñu ngi woon si fëgg jaay bi, di xëy suba dem si bal bi di jënd di jaay ba Yàlla indi lii daal.
Waaw, jamono ja ngay nekk si bal ba, mën nañoo xam ban jamono jal?
Waaw, loolu ay 2012 la nag. Xam nga rek temps élection yooyu nga xam ne si njàng mu bëri si la yàqoo woon, si lañ bàyyee. Mais biñ commencé loolu nag, sunuy waajur bu jigéen surtout nag nañu dem leen si liggéey boobu, njënd ak njaay. Man moom dañ may sa jox ndigal. Waaw, sama yaay moo ne ma demal si njënd ak njaay mi, baax na lool. Ma toppoon bal beeg yeneen bagage yi, mais daal xam naa ne daal bu ma ko jàppee léegi moom maa ngi sant bu baax.
Waaw, nee nañu lépp lu nit di def rek na wëyee ndigal, ndax ndigalu wayjur am na solo torop, ndax ndigalu wayjur mën na la tey ji wuutu ba fekk la ci li nga xam ne nii mooy ci lu baax. Tey ji nga daal di ubbi nii sa magasin, magasin bi nan la demee ak clientèle bi ak njënd meex njaay bi ak ni réew mi toll?
Waaw, dara yomb si nag, mais nag Yàlla suñu borom moom mooy namul na di ko def. Dara yomb si nag ba léegi nii, dara dara yomb si, ndax ñu ngi woon suuf am benn ba tey jii ñu ngi fii si kaw ni mi di sant Yàlla suñu borom bi. Waaw, affaire yi moom buy ñëw moom Yàlla moo la ko ubbee. Da ngay xëy suba gis benn proposition, gis leen nga naa fa commencé rek, toog xaar Yàlla. Na place moom kenn du ko chargé, mooy chargé boppam. Boo amee sa xoto place, loo fa am dugal ko fa, bàyyi ko fa, bu yàggee rek mooy chargé boppam. Mais mënuñu la wax ne lii la ñuy jënd tey, lii la ñuy jënd suba. Affaire moom day ñëw naturellement rek. Ñu xool tamit si climat bi ak clients yi, suñu clients yi am ban bëgg-bëgg lañ gën a am, pour tamit ñu leen koy yombalal, leen ko indi, leen koy jox. Loolu rek mooy sabab bi.
Waaw, gis nañu loolu, wante tamit am na noo xam climat bi demoon na ba benn instant gaañu nee nañu sedd amatul woon, ngeen jëndoon yëre sedd, ndax loolu amul woon benn impact si yéen?
Non, man moom mosul am si man impact, wax dëgg Yàlla, parce que boo gisee cardigan yi nga xam ne ma commandé après décembre bi la, xam naa ne sedd climat wu Dakar nekkatul ay décembre ak janvier, mais février lay commencé jàpp mars ba avril. Man xam naa ne temps boobu la client yi am, parce que tamit dama génnoon si koñ yi depuis 2012, 2013, 2014, 2015, doon def marchand ambulant ak ay pull yi quoi, en fait pull tubaab yi. Kon nag kon xam naa bu baax ne fii ba avril moom dañuy am climat bu neex.
Waaw, ñoo ko gisandoo te ñoo ko déggandoo tamit. Ñu bëgg a xam bagage yi fan lay jógee.
Waaw, bagage yi nag moom, bon, Turquie la ñuy am fi mu toll nii ay fournisseur, fa la ñuy dem di wuti, gars yi di indil ñuy teg di jaay. Yenn yi tamit dañ koy def confection locale ak ay maître tailleur yoo xam ne si dañuy nekk ay maître tailleur daal, comme ni ñu koy waxee, ay professionnel lañ. Dañ koy def coupe bu baax, coupe mondiale boo xam ne si bon koo gis bëgg ko. Voilà, parce que tamit ñu ñuy jënd bagage Turquie xam nan bagage ba ñuy jënd ak bagage bi am fii. Bu tissu bi amee fii moom, suñ boy tailleur yi fii nii lépp lu leen jox ñu def ko, parce que gëm nañ seen bopp te ñaw bu set la ñuy ñaw. Waaw, mais nag gars yi duñ jël seen temps si ñaw bi, parce que boo gisee ñu ne Colobane la fay nekk dara baax fa, dañoo ñëwul si gars yi koy fournir. Mais dañ si investir quand même, dañuy jënd suñuy bagage ñëw jox ko nit mu ñaw ko, ñu jël mannequin fay ko mu def salon, def léppam studio bu baax d'une manière professionnelle, ñu génne ko jaay ko, client yi bëgg ko. Parce que tamit bon, loo préparé wul rek mënoo see jariñu.
Loolu mooy wax ji.
Waaw, loolu moom dëgg la, ndax nee naa leen doomi réew mi jamono ji dañoo nekk ci confection bi, nekk goo xam ne nii doy na waar. Namuñu daraay Turki, namuñu daraay lenn, ndax doomu réew mi ñoom nee nañ leen lépp lu waa bitim réew di jaay rek, ñoom dinañ ko ñëw fii ba soo tegee lu bitim réew beex li doomu réew mi ñëw doo ko mën a ràjjaatle, ndax doomu réew bi dañ koo jàng xam ko ba pare bëgg a suqali seen réew. Ba pare wax na ne moom day dem di uti ji, ba pare tamit day def li nga xam ne nii moom la réew mi di ñaw, mu di daal di koy jaayaale. Cheikhouna, ñu bëgg a xam ñaata magasin la, wala benn bii la, wala da nga cee ubbi yeneen?
Non, bii la fi mu toll nii moom bii la nag, mais nag ñu ngi am yeneen reb yoo xam ne si sax jéggi na lii, mais pour le moment moom ñu ngi fii di concentré aussi magasin bii nii. Boo gisee robe yi nga xam ne doomu réew mi la, gars yi day ñëw fii yaakaar na Turquie lañ, mais avant tout ñuy defar robe yi, ñun lu si bëri dañuy référé wu tamit si matière yi quoi. Matière bu ñu amee matière tissu bu baax moom, wax dëgg Yàlla, bon, dañuy def local bu baax quand même. Loolu rek mooy sunu affaire quand même. Ñu ngi rek benn bi nag fi lañ mën a commencé daal nii, voilà.
Waaw, kon ñoo ko dégg. Kii mooy nag Cheikhou Bamba, comme ni ma leen ko waxee, ku gis robe yi yaaññi yii nga xam ne nii teg na ko fi, ngeen xam ne yow robe yi yaaññi yi utewul dara ak li nga xam ne nii mooy waa Turquie. Robe yi doomi réew mee ko defal. Ku ci bëgg lu baax rek ak koor gii di ñëw, daw sil gaaw gi daal di ñëw fii si Cheikhouna Bamba, dina la jaay lu rafet a rafet, jaay la lu sell, ba pare di nga ko sol doo ci ànd ndax benn tàngooru yaram, ndax nit mënoo woor suba ba ngoon jot di sol lu diis baa ngay sol li nga xam ne nii metti na trop, parce que koor dafa metti, comme sama mbokku njóobeen yi nga xam ne dañoo ragal koor, sama kal yooyu. Wante tamit ñu bëgg nga daal di joxe numéro bi.
Waaw, numéro bi moom 557 la, 77 la, 557 84 20 mooy numéro bi. Wala tamit si beneen numéro bi mooy sama assistant bi, 77 623 87 87. Waaw, ñu ngi fii nag Colobane. Waaw, Colobane la nekk di fi yëngu daal. Cheikhouna Bamba la, Baye Daaru Collection. Voilà, ñu ngi fi daal, maag sama rak tamit ñoo fi nekk. Waaw, di fi bay war daal, ñoo bokk lépp daal. Waaw, góorgóor la ñu am fii. Ah, 6 heures du matin la ñuy ñëw, 20 heures la ñuy wàcc. Amuñ si kenn soxla, amuñ si kenn problème. Suñu liggéey bi daal lañ am. Waaw, dañuy jël toog xaar Yàlla, ndax njaay moom da ngay dëgër fit, da ngay jël sa xaalis bu bëri jënd ko, toog xaar Yàlla. Ku jënd baax na tamit, ku jëndul tamit Yàlla moo def li gën. Mais daal xaaruñu kenn si leen daal. Waaw, liggéey bi daal, waaw, never worry la ko en fait, waaw.
Waaw, ñoo ko déggandoo. Kii mooy nag Cheikhouna Bamba, comme ni mu ko waxee. Da ngeen am ay page Facebook wala Instagram ba TikTok?
Waaw, yooyu yëpp am nañ si. Cheikhouna Bamba la, kon ni ñu koy gisee noonu rek. Mais page Facebook moom bi gën a récurrent mooy Sun Global Service. Waaw, Sun Global Service, man boobu laa gën a, page boobu laa gën a joxe si net bi quoi, Sun Global Service. Voilà, le soleil il brille pour tout le monde. Man fa laa gisee. Cheikhouna Bamba tamit est là pour tout le monde. Ah, ku bëgg lu baax rek ñëwal.
Waaw, ñoo ko dégg. Ku bëgg lu baax rek ñëwal fii di Cheikhouna Bamba. Dégg ngeen numéro yi, te numéro yi dina jàll noonu si suuf, ngeen daal di koy gis, ngeen daal di woo Cheikhouna Bamba. Day jaay prix en gros, day jaay détail, lépp lay jaay. Tey jii ku bëggoon prix en gros, ñaata pièce lay am?
Non, prix en gros moom, bu ñu nee en gros moom par douzaine la ñuy wax, mais nag dëkk bi xam na ne daa metti. Mën ngaa ñëw ak suñ sœur yi nga xamante si étudiante lañ, dëkk bi neexul des fois, ak vente en ligne bi, day ñëw rek def moratoire, dañuy am suñu client, ñu jox leen à prix abordable rek, ñu dem joxe seen client, satisfaire seen besoin. Bu nekkee 2000 wala 1500 tamit, ñu def seen poche ba ñaan kenn. Loolu mooy wax ji, voilà.
Waaw, loolu moom am na solo torop torop torop. Kii nag mooy Cheikhouna Bamba. Nee naa leen woo leen ko gaaw, daal di ñëw nag jënd si li nga xam ne nii mooy ay bagage am, ndax bagage am yi bagage yu am solo la. Kii nag Cheikhouna Bamba la, dañ koy bàyyi léegi ngeen gis nag ni mu defanteex man, ndax Cheikhouna Bamba yàgg naa defanteex man ci yu baax, xam naa ko, ndax nee naa fii Colobane ñii samay waay lañu, waa Colobane samay waay lañu, waa Colobane ñoo may solo saa su nekk. Saa yu may dem si interview yi nii, da ngeen di gis ne waa Colobane ñoo may solo. Saa yu may am émission, waa Colobane ñoo taxaw wax man. Man daal nee naa samay càmmiñ Colobane la ñu nekk. Ma jox leen nag dig daje ba beneen yoon, incha Allah.